Li xew lu mu doon, am na koo xam ne bi ñuy wàcc fii ci kaw suuf, Yàlla xamaloon nañu ne seenum noonu la, bu ngeen ko ko jàppee, bu ngeen ko ko jàppee wut, seenum noonu la. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair.
Le diable est pour vous un ennemi. Prenez-le donc pour ennemi. Il ne fait qu'appeler ses partisans pour qu'ils soient des gens de la fournaise.
Seytaane moomu dugg ci diggante ñaar ñoo xam ne xaaju caa xaj. Am na lu leen boole. Am na ci ñu gis ne bokk yi li ñuy jàngale du jàngaleem Serigne Touba.
Da ngay gis bu defee vidéo, am ci murid yooyu sax dañ naan ko samaam nekkutoon ci lii. Am ci murid yooyu dañ koy wax lu bon, naan ko wahabiste nga. Waaye yéen, yéen a dof. Murid moom yàgg naa dof, ndax kenn dina murid dofut, waaye doppooral gii ngeen ci boole moom mus ci am. Mission Serigne Touba, yéen ci boppam daf cee bari murid yoo xam dañoo xamul mission Serigne Touba ni muy doxe. Serigne Touba daana xupp mag ñi ba nu jàpp ne ku faatu sawara nga jëm.
Sëñ ma Lamine Diop Dagana daa wax lu am solo, daa wax ne ba ma tàmbalee ànd ak Sëñ Tuubaa ba bi ma ko noppee gis, mosuma dégg mu wax lu neex. Ba ma tàmbalee ànd ak moom bi ma ko noppee gis, mosuma dégg mu wax lu neex. Am ci taalibe yi ko ni Sëñ Tuubaa wax na lu neex. Mu ni ko lu mu wax? Mu ni ko kullu muridin bi yàllu su yasaad. Sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci man da nga texe te sori nga lépp lu ni lool. Mu ni ko loolu yi ma tax a tiit nag, damaa xamagul ba xam aju googu nangul na ma ko wala déet. Loolu yi ma tax a tiit. Waaw, li ñu wax ni moom lañ ci sëñ bi, bu nu ko sëñ bi nangulee amul problème, waaye dañoo xamul ba xam ndax sëñ bi nangu na ko wala déet. Loolu moo mat a bàyyee xel.
Sëñ Tuubaa noonu la yilifee jamono. Sëñ Ahmadou Rafahi mi turandoom dafa nekkoon boroom xam-xam bu mag ci ay jamonom, waaye mu faatuwaale xam-xamam kenn jëriñëwu ko. Sëñ Fall ne dinaa ko indiwaat jamono. Sëñ Fall andiwaat ko jamono. Moo tax ci diggante nasiran képp la nekk, te sëñ Tuubaa mooy maamam. Murid yi, il faut ngeen yeewu.
Bokk yi, lan mooy njàngaleem Serigne Touba?
Sëñ Tuubaa wax na ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadani saraftul kulla wal qalbu xaasha. Sama digganteeg sama borom, maa ngi dox jëm ci jaare ko ci alquran ak sunna, ci la ma sama borom gindee. Ku ànd ak man, alquran ak sunna laa la joxañ ngir nga jaar.
Ku bëgg a tàngale tàggale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem yonent bi nag, li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko.
Sëñ Ahmadou Rafahi wax ci alquran ak sunna yem ca, ngeen bëgg naan dafa la maamam ne ko. Waaye yéen xanaa da ngeen a fàtte ñaanuk sëñ Tuubaa gim naan durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Lum ñaanoon dana Yàlla nag ma may sët yoo xam ne ku leen gis sa xel ci yonente bi zaahiran wa baatinan lay bokk la sa xel di dem. Sëñ Ahmadou Rafahi foo ko gisee sa xel ci yonente bi lay dem, ndax du wax lu dul alquran ak sunna. Loolu mooy mission murid yi. Damaa bëgg ngeen yeewu. Ku ci nekk dafa am mission bu la sëñ Tuubaa di dox la.
Serigne Touba moo wax ne ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si yonent bi.
Yoon yi moom lislaam képp la. Loo ci seen lu dul lislaam bokku ci yoon. Te teg ko ci sunna képp la bëgg ci ñun.
Te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne yonent bi nekkatu fi, na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom, koo xam ne du jeng tarfata aynin.
Képp kum gis mu nekk ci li Serigne Touba bëgg daan ca jaar di ko def, nañ ko jàppee sunum Serigne Touba.
Te kookee su ko defee moom jaanam wàcc, kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool, mu tegu ci xam-xam bu leer nañ, te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom.
Kuñ fiy tudd naan Mbàkke Faal ak Buso, koo mën a doon nga teggi fi njàngaleem Serigne Touba, ñu teggi la fi.
Moo tax mu waxoon sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko Maxtaar, mu ni ko Mbàkke, mbaa mu ni ko mbaa du ngeen jaamuy xëram. Sëñ Maxtaar ni ko Mbàkke, yow ku la xam du jaamuy xëram. Mu ni ko Maxtaar, ndax xam nga luy jaamuy xëram? Mu ni tekk. Mu ni ko Maxtaar, mu ni ko bu ëllëgee ngeen gis ko yor sama sant wi, ngeen di ko màggal ni ngeen may màggale, te li Yàlla digle defu ci dara, li muy tere bàyyiwu ci dara, koo def yaa ngi jaamuy xëram.
Cheikh Blaat ne luy tax ñuy ràññetle Mbàkke, bukki ak mbeng, ba boo liiree xam ne lii Mbàkke la, lii bukki la, lii mbeng la, mooy masque. Te nee na masque ji mooy jëf ji. Kon bépp Mbàkke Mbàkke buy jëf jëf joo xam ne dafay fay lislaam, day saboote diine, dafay gàllankoor yoonu murit, bukki nga, doom Mbàkke Mbàkke bukki nga.
Bari na it fi mu doon nii ñu ci ay mukallaf yu ci ne di ci yëngu di tuddoo sëñ bi, te bu sëñ bi del siwaatoon dañ leen seen làmmiñ bu mu tuddee saw tur, ndax wóor na ko ne lañ ne du moom. Bis bi set nga gis ko, parce que ñun li ñuy nattee duy nattukaay. Da ngay gis Youssou Ndour muy tëgg ba mu yàgg mu tëyëb galanam ni ku yaakaar sëñ Tuubaa yëkkat sa loxo, nga gis ñëpp yëkkati. Nga gis mag mu toog fee di yow naan cey sëñ Tuubaa moom de, bu ko Iblis jëkkee ci col gi, sëñ bi jiitu leen ci xol yi. Booba xol sëñ Tuubaa néewu ci, xol boobee di foo sëñ bi néewu ci. Sëñ bi fowut foluwut ant koy fo. Sëñ bi fu dul Yàlla boo ko fa wëree doo ko gis. Fu ñuy caaxaan ne sëñ Tuubaa amu fa soxla. Wala nga gis mbërum làmb ñuy bëree, ñu naan mbër mi nee na sëriñam Tuubaa la ne.
Mu koy waxal boppam sax ba pare nga gis supporter ñaan dañ koy jàppale ndax ci yoon wi la bokk. Fan la bokk ci yoon wi? Yaa ko boole ci yoon wi. Bokk ci yoon wi yombut de, mënees na ko wax ci làmmiñ de, waaye yombut.
Suñu amee lu leer ci ne moom mii li ñuy wax naan daa weddi Sëñ Tuubaa, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ñu laaj ko lu tax, fu mu ko teg.
Su ko defee nag la ma gëstu ba xam ne dëgg dëgg lii yoon wi, léegi damay beru fee di ko dund. Bu ko defee ñoo ah saa moom fi mu ne nii moom gëmatul dara, kii dara, fekk ñoom liñ gëm loolu moo dul dëgg.
Gis ngeen, faaw ngeen am esprit taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne da ngay dogu ci Sëñ Tuubaa. Dogu gi mooy bu la kenn xañ Sëñ Tuubaa, amul kii que ce soit ak ku la mën a jur. Sëriñ Tuubaa mbindam yëpp day ñaan ne jaamu Yàlla la, fu muy présenté woo jaamu Yàlla la, dongab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom laay liggéeyal. Sëriñ Tuubaa ñun ñi ko yaakaar it daf ñu wax lu leer: Yàlla kenn mënta am ngërëmam lu dul ne da ngaa basé wu ci Alquran ak sunna. Ku ngeen fi mën a dégg mu mën fee tegg Alquran, teggi sunna, jàpp ne mën na koo may Yàlla, nekkul ci dëgg, ci kàcc la nekk.
Ñi ñuy joxoñ dañoo bari ci dëkk bi. Ku yorub sikkim sax ñu tàmbalee ko joxoñ naan dëkk bi dëkkub sikkim. Te moo ne sëriñ bu mag bi ab sikkim moom fii la agsi woon, da ko daal laxas. Waaye dafa ñaaw ci, daa ñaaw ci ñenn ñi daal. Boo ko yoree da ngay am ñeneen ñooy niroog ñu bokkut ak ñi nga war a niru. Li may wax nag, fii kër Yàlla la. Am na ay kilifa yu ci jël ay engagement, ay pas-pas yu dëgër ci ne nañ ku fi defati nangam nañ ko génne. Loolu su ma déggoon suñu Cheikh Mat lay wax ko ci làmmiñam, man su ma génnee ma génn dëkk bi. Man su ma nee woon génn dëkk bi, ma génn dëkk bi, ndax moom dëkk bi. Xaw ma fu may jëm nag. Bokk yi, nañ dellusiwaat xel yi, xam ne Serigne Touba, Serigne Moussa Ka nee na kenn mënu koo nax, wax na dëgg.
Doon ab sëriñ tekkiwul ne da ngay jël bakkanu murid yi di leen foowe ci ay tappale ak i caaxaan. Loolu amul. Sëriñ dafa am ay critères, taalibe am ay critères. Ku fi doon ak yaafus nag, jàngoo lislaam, jàngoo diine, jàngoo njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ku la wër te jariñoo dana toog ci sa kaw di la jariñoo. Ngay liggéey, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, di ko jox muy takkee jabar, di jëndee oto, di ko jëndee kër, di ko jëndee jesneer, ngay taxawaal doon am mandat te doo am ngërëmal Yàlla.
Ci way ji Serigne Touba bintoon dara, koo xam ne bind na mu leer nañ, nangu ñoo jàng mbind mi.
Boo waxee ñu naan la Sëñ Tuubaa néewut ci ñaari feggu, Sëñ Tuubaa néewut ci ñaari feggu, waaye li mu bëgg nu xam ko ci ñaari feggu la ko def. Faaw ñu dellu ci téere yi.
Am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy, man li ma doy, li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Sëñ Tuubaa?
Sëñ Basiru, Sëñ Tuubaa daan wax ne yoon wi nangu na yeew waaye nanguwut yeete. Yoon wi nangu na yeewu waaye nanguwut yeete. Fi mu doon ni am na loo xam ne boo leen ko doon wax fi mu doon ni fii la ñooy daal di daggu saaga riir wuti woon daal kii sëñ daa gëmut sëñ bi, te fekk loola mooy Sëñ Tuubaa.
Bu dee lu muy digle nga ne li ko tàmbalee tey ginnaaw sama bët tege na ci Sëñ Tuubaa ko digle ci sama, du ma ci teggi sama tànk. Bu dee lu muy tere ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Sëñ Tuubaa, gis naa ko, teg naa ci sama bët, jeex na. Loolu ku ko fi def, ku ko jéem ñu ne daa bëgg a def lu njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil amal.
Kon sëñ bi wàccoon na ak ñun fi mu newoon, leer na, yar na ak njaboot ak i mag. Leneen luñ fi gis gannaaw bi luñ fent la, bokkut ci yoon wi. Yoon wi moom lislaam képp la, loo ci seen lu dul lislaam bokkut ci yoon wi.
Ña yaata yëf moo fi sosu yoo xam ne ginnaaw Serigne Touba kenn mënu ko layal, kenn mënu ko layal, kenn mësu ko def. Te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit, mu mel ne kenn mënu ko tàggale te laaleen diwuto yoonu murit dara, ñépp ci teg seen bët.
Ñu lay tudd di tudd Sëriñ Tuubaa ngay defuk caay-caay, dañ la fee war a romb ni ñukk ni yàq bu forox. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ci Nëxjul Xadaay Xala Aj, nee na àdduna ñaar la nit di gënantee, mooy xam-xamu diine ak nangoo jaamu Yàlla. Wa a'lam bi annama tafawutul wara fil ilmi wa diini yakunu fasbira. Ci xam-xam ak diine, nangoo jaamu Yàlla, nangoo sonn ci lislaam, nangu koo gëstu, ci la nit di gënee nit. Waaye kenn du gën ci nit diwee sama ndey wala diwee sama baay. Ku la mën a jur mu jariñ lan? Jege ku baax su doon tax a gën kenn, doomi ay yonent duñu torox. Sëriñ Tuubaa jàngal na Seex Mamadou Fadal, kenn du doyloo ab yax bu rëy, diwee sama ndey, diwee sama baay, kenn du ko doyloo. Ku la mën a jur te baaxuloo, jëfoolu baax, tekki woo dara.
Kon nañ xam ne sëriñ bi ku koy xeexal, suñu daal waxoon na ko, da nga koy xeexal ci pas-pas, da ngay jëkk a mel ni sëriñ bi bëgg yow ci sa bopp, nga ne kaay leen nii la sëriñ bëgg ñu mel ko. Waaye njàngaleem sëriñ bi, njàngaleem sëriñ boo xam ne buñ ne la fi ñu ko jàng doo mën a joxoñ fenn, nañ bàyyi ñuy jéem.
Suñ gisee ñu nekk ci lu ñu wër sa nekk, wala dëppoo wut ak nañ ko gisee, wala dëppoo wut ak nañ xamee njàngaleem sëriñ bi, ñu ne leen nii la ko sëriñ bi bëgg te bàyyi leen fi. Sëriñ Tuubaa ko yaatu gannaaw la, ku ubbiku la, lim jariñ nit ñi, jullit yi ñoo ci gën a néew, murit yi ñoo ci gën a néew. Nañ dem jàngawaat mbindum Sëriñ Tuubaa mi te yaatal dënn yi, xam ne kenn mënu fa yàqal kenn dara, kenn mënut a xeex kenn, Yàlla noppi na ci lépp. Ki nga xam ne daal mën naa jaaxle mooy ki fab ab àtteem teg ko ci loxoy nit ñi wala mu yaakaar leen ci. Waaye ku yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo njàngaleem Sëriñ Tuubaa te di ko jéem a jëfe, na xam ne fu mu mën a nekk Sëriñ Tuubaa nga ànd ak moom. Ndax xaribun baid dafa am ak baidun qarib. Am na ñoo xam ne ci buntu jumaa yi la ñuy dëkk guddeeg bëccëg, bu ñu geesoo laal sëriñ bi fi mu nekk, fi ñu ko mujj gise, te sëriñ bi nee na ñu ma sori lañ. Am ñoo xam ne ña nga ca Australie, jege sëriñ bi lool. Jege ak sori gi amut barab, amut espace, amut temps, ci pas-pas la nekk. Am na doomi Sëriñ Murtala rahmatullahi alayhi, faatu na, daa dem di wut visa États-Unis d'Amérique. Consul bi di kaf ak moom naa ko da ngay wat si kii ma door laa may, ndax Amérique dañoo ragal kii. Mu ne ko soo kon nañ ko bàyyi, ndax nit suñu watee aw jubam desu ko xàmmeeti. Ñu dàq ko mu nangu. Kooku waaja la de.